Mbokk MPROD TV, jëmm ji mooy sëñ Cheikhouna Alxuraan. Mu ne ma kaay ma wan Sénégalais yi loo xamante ni képp ku ko gis doo faatu ci at mi. Mbokk yi, lii sëriñ bi di bëgg a wane en direct, ku ko gis doo dee ci at mi, donte da nga feebaroon ba tëdd sa lalu hôpital. Jëmm ji nag bokk na ci ñi gën a mokkal alxuraan ci Sénégal. Sëñ Cheikhouna Alxuraan, dinaa ko laaj lamb yii nii, lan mooy tax mbër di yor ndamam dem ba ca combat bi ñu daan ko diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Dinañ ci dugg waxtaanee ci kan mooy daan. Secret gudd fan dafa am, mais lan moo koy joxe? Pourtant am na loo xamante ni boo ko nit ki defee, li des ci dundam dootu ci feebar. Dinaa ko laaj loolee lan la. Ñaankatu Yàlla la te borom baatin la. Bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo ngemm nguur gi fi toog nii, muy nguuru Jomaay ak Sonko, parce que gis nañ mu doon génn doon ci def ci ay révélation, te sëriñ su bëree bëree bëri jox nañ ko bopp. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk yi. Lan moo tax Sénégal actuellement accident yi bëri fii, sëñ Cheikhouna?
Auzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. Basmalatan tajalnillahu biha jarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ama baad, ayyuha almuslimun wal muslimat, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man jaa bil hasanati falahu haslu amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun. Jërëjëf sëñ Alaaji dégg, ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaar, yéen waa équipe MPROD TV. Ñoo ngi jiital suñu yóbbu Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom doole ko yàgg tamit ko wér. Di ñaanal sama jàmbar ja, sama wasila wa, sama wasila wa, sama waju, sama lépp di Cheikh Sidi Moukhtar, suñu borom doole yokk ay leeram, taas ñu barkeem. Di ko ñaanal xalifaam bu baax bu tedd bi di Cheikh Mamadou Moustapha ak mboolem kilifa diine ak xalifa généraux yëpp bawuñu fenn. Di ñaan suñu borom doole def si réewum jàmm. Di la xam ne Alaaji dégg,
Waaw.
Alxuraan rek moom moo tëliwu dara. Lépp a ngi si biir alxuraan, amul lu mu mënul si àddina.
Moom alxuraan.
Moom alxuraanu karim. Waaye nag dafa doon loo xam ni du caagi nag nit ki masalan da ngay jug rek Yàlla dimbali la si, da faaw nga tër bi yokk ba mu saf sa deret, ba mu saf sa yaram, nga xam ne da ngay dem ba toll foo xam ne da nga si def di dindi. Alxuraan seen dégg tëliwu dara. Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Alxuraan rek moo am loo xam ni boo ko xoolee doo dee sa at mi.
Nga ne alxuraan rek moo am loo xamante ni boo ko xoolee doo dee ci at mi.
Balaa émission bi dinaa ko bind, ñëpp seet ak seen bët, insha Allahu taala.
Di nga ko bind, Sénégal yëpp seetaan ko.
Loolu lépp alxuraan moo ko man.
Déet, même ki nekk ci internet bi toog këram di seetaan, bu ko xoolee du dee ci at mi boo ko bindee.
Alaaji dégg, alxuraan tëliwu dara.
Waaw.
Xërëmkat yi, njabarkat yu ban yi nga xam ni maa ngi koy gis, ñooñu dañuy tappale rek.
Waaw.
Alxuraan rek moo sax mooy dëgg. Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, loolu samay wax suñu borom la. Te wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Alxuraan boobu dara.
Sëñ bi, jëlal big bi, waaye balaa ngaa jël big bi di bind, Sénégal yëpp di ko xool di jariñu, ndax gudd fan ñëpp ko bëgg. Mbokk yi, sëñ bi nee na lii ku ko xool doo dee ci at mi. Balaa boobu, dama dégg ñu ne seetu alxuraan da nga ciy def lu garaaw loo xamante ni nga ne ma seet gii, nit ki li nekk ci suufu armuwaalam sax seet bi da koy génnee. Seet gënu koo leer te lépp alxuraan la ak sunna.
Alaaji dégg, Yàlla dama dimbali si alxuraan ba dama ko mokkal ba te mokkalantuwu ma ko nag.
Waaw.
Ndax dégg nga ma baax a baax.
Dégg naa la.
Ba nga xam ne bi may wattu alxuraan amaguma 10 at, 9 at si laa tere kamil alxuraan. Gannaaw loolu itam yow ma si samp daara alxuraan di jàng alxuraan. Nga xam ne bi may samp daara sama daara bopp booba 14 la am di 14 ans. Nga xam ne ni ma jàngal alxuraan sama loxo bopp bi mënu ma la wax nu mu toll. Nga xam ne damaa dema dem ba alxuraan dafa man ni sama jëmm, ñu dem ba may woowee sëñ Cheikh alxuraan. Ba fii may wax yow maa ngi ay daara alxuraan yu mag yoo xam ne maa ngi ko samp sama loxo bopp di dundal ay gone ñuy jàng alxuraan. Loolu yi nag maa ngi sant sama borom bu baax a baax. Moo tax suñu dégg, Alxuraanu karim ñëw ma si ku Yàlla bind.
Waaw.
Waaw, foo ma fekk ma fii ma toog nii rek, mën na maa jël bi kayit bi commencé bàqara bopp ba ba naas yi di ko bind dama ko xool.
Waaw. Allahu akbar.
Ndax dégg nga ma baax a baax.
Dégg naa la baax.
Waaw, léegi nag gannaaw bu loolu weesoo itam,
Waaw.
Listixaar gi nga xam ne laaj nga ko di seet.
Waaw.
Ñun suñu dara gënu alxuraanu karim. Lépp lu ñu mën a jox nit ki, lu ñu mën a wax nit ki, lépp si alxuraan lañ ko tegtaloo.
Dëgg la.
Waaye seet suñu dégg, Yàlla dimbali nañ si, may nañ si loo xam ne day képp ku ñu ko defal, bu la neexee li des sa dund mën ngaa bañ a yëttuwooti seet.
Waaw. Allahu akbar.
Lépp loo xam ne dund nga ko muy la passé ak fi nga xam ne toll nga fa ak li nga xam ne dënmal nga ko, des na la ko leeral.
Waaw.
Nga xam ne seet gi ñu lay seetal, audio laa la koy ne ab vocal boo xam ne lu mu gàtt gàtt dana mat 5 minute.
Waaw. Yow booy seetal nit ki da nga koy audio.
Audio laa koy def, vocal nga boo xam ne day des sa téléphone. Ndax dëgg li ma nekk nii da yàgg naa ko wax, fit laa si doxee, ndax xam-xam mooy moo ma mayu fit. Damaa toogee xam-xam, alhamdulilah rabbil alamin, loolu maa ngi sant sama borom. Soo gis na yi tax may leeral yëpp, maanaam suñu borom bu defee si yow ak may, daa yella nga génn jàkkaaroo jàmm Yàlla yi nga xam ni suñu borom teg na ay jafe-jafe, ay nattu, bëgg nañu fi ñuy jaar, amuñu ku leen taxaw. Waaw, ndax wur gi dafa yaatu lool. Bëri na si doomu aadama yoo xam ne ndeysaan dañu am tawat, am njàqare, woo kenn am si moom yaakaar, mu nax leen lekk seen xaalis, du leen taxaw. Loolu yaatu na lool.
Dëgg la.
Loola sabab ñi nga xam Yàlla dénk tamit nañu xam-xam, les responsable ñu génn jàkkaaroo yi nga xam ne suñu borom teg na ay jafe-jafe te amuñu ko leen taxaw. Li ñu suñu borom def si ñu laayee biir leen ko ngir ñu mën see xam, mën see jariñu.
Dëgg la.
Ndax lii nga xam ne suñu borom def na ko si man, mënu ma ko jariñoo, mënu ma ko lekk, mënu ma ko naan. La ma si war mooy jaam ñi nga xam ne ñi ngi jànkoonte ay jafe-jafe ak ay natt, ay tawat, ñu mën leen see taxaw, ñu mën daal di am jàmm. Waaw, moo tax seet, ni ma la ko waxee léegi rek, képp koo xam ne foo mën a nekk si àdduna bi.
Waaw. Waaw.
La ñuy soxla lenn la. Sa tur ak sa tur waajur bu jigéen ak say at. Lag dañ rek lañuy soxla si yow. Waaye ndem soob na Yàlla, des na la ko loo xam ne ba nga juddoo sa nekk sa baay ba léegi, kenn nu musu la ko wax si seet. War na ko si jëmi suñu borom. Loolu lépp nag meeg suñu borom la, ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, Alxuraan daal moom li ma la xamal léegi rek, lépp a ngi nekk si biir, bawu dara. Lépp a ngi si biir.
Mais sëñ Cheikhouna, man li ma gën a jaaxal mooy dama gis ay sëriñ soo xam ne ay nit ñoo xam te dañoo jëflante ak ay sëriñ ci wàllum papier, ñaan lu ba sonn, ñu leen di ñaanal, ñuy gën a tëju, duñu gën a mën a am papier. Mais keroog bu ñu tàbbee ci seen loxo, ay bis nga leen appal ci Alxuraan, tey jii ñooñu may nañ leen seen green card. Maa ngi leen nuyu de passage, ñoom Basirou, ba war nañoo ñibbi Sénégal, jaajëfal la. Secret papier dafa am loola ci Yàlla may.
Xam nga léeg-léegi dégg damay faral di gis koo xam day toog si bërëb ni maanaam képp koo bëgg ay kayit, boo saraxe sarax sàngam da nga am kayit. Te loolu nekkul loo xam ne xam-xam la.
Ah bon?
De loolu du xam-xam de. Dégg.
Waaw.
Doomu aadama boo mën a gis dafa am li ñuy wax tabian, am li ñuy wax rawxaan, am li ñuy wax masalan biddiw. Te doomu aadama yi nuróolewuñ loolu yi. Bépp doomu aadama boo xam ne am na aajo ak ju mën a doon, man la ma si jiital mooy dama koy xool bu noppi, moo xam këyit ak moo xam lu mu mën a doon, ab sëy ak lu mu mën a doon, faaw ma seetu ko ba noppi. Ndax doomu aadama yemuñu ay mbir. Nit ki dana la wax ni damaa bëgg ay këyit, nga xool jëma bu noppi, xamal ko ni kat sarax bii rek boo ko génnee, li nga bëgg dana daal jàppandi. Te lépp lu ma wax nit ki, incha Allahu taala, ba ko defee dana gis njëriñ. Bu dee koo xam ni itam dafa laaj ay ñaan, laaj ay sarax, su ma ko si taxawoo si kattanu Yàlla ko mbaaxam, dana am la mu bëgg. Moo xam ñi nga xam ne dañoo bëgg green card ak ñi nga xam dañoo am ay këyit renouveler ko, mënta génnaat. Ndax baa xam doomu aadama yem gàllankoor jëmm, mën nga ànd ak say lu mat sa 10 morom dem di lijjanti mbir mu jafe. Te mënoon na yomb lool, far jafe fekk sa jëmm am gàllankoor. Gàllankoor gu ne danañ xool ba xam la ko sabab, ñu fexe ba noo mën a taxale ko gàllankoor gi ngir nga mën a am jàmm. Waaye mbirum kayit, képp koo xam ne dalaa yitteel te bis bu ñu la defee la defal la sarax, bu fekkee sarax laaj na ko ñu génne ko, bu fekkee laaj na ñu sikaral la, war na ko si Yàlla day daal jàpp ni incha Allahu taala. Te lépp Alxuraan la, Alxuraan la.
Bu fekkee ne nit ki nga xamante ni dafay dund ay jafe-jafe.
Te itam doomu aadama yi nga xam ni dañoo am ay jafe-jafe, war a ñaan loo ñaan la ba sonn, ba jàpp ne ñaan dafa nekkul lu sax, ngir maa ngi leen ñaan ngir jëm suñu borom rek, waa ni yëg seen téléphone te bañ a tàyyi, bañ a ñàkk yaakaar. Ab jullit ñaan mooy ngànnaay, addu'a sulahul mu'minin. Te ki gën a doy di si mbindeef yi moo ki gën a doy dal ñaan. Ahjasu naas man ajazu an du'aa'ihi, ki gën a doy di si mbindeef yi moo ki gën a doy dal ñaan. Ñaan dafa doon loo xam ni dafa mën a ñàkk si ab jullit. La jamono nag dafa toll foo xam ni doomu aadama bu bëgg a mucc, faaw nga jug si sa jëmm. Ndax ñi lay yàq ak ñi lay gàllankoor mooy ñi nga dëkkal, ñi la gën a jege. Da ngay gis nit nekk si bërëb, Yàlla di ko dimbali, gis nit nekk fee di ko xool, loolu du ko neex, mu fas yéene jug ngir gore sa tànk. Moo tax doomu aadama bu nekk farlu sa jëmm, sa wàllu ñaan, wut lu lay aar te bañ a am ñàkk yaakaar sa jëmm. Loolu gënu si jullit. Ab jullit waxtu bu nekk da ngaa war di rafet njort sa jëmm, wut lu lay dimbali, bañ a ñàkk yaakaar. Waxtu bu nekk rek jàppal ni suñu borom mën naa xëy xëy def sa mbir yëpp jag. Te ñaan nag dafa doon loo xam ni daa mat a fonk. Képp koo gis mu gënnaawel ko, dañ koy yërëm rek. Gisoo nit mukk ko fonk ñaan ñi koy yërëm. Waaw, loolu moom na nga ko xamee noonu nii.
Cangaayal wërsëg gi ngay joxe, sëñ Cheikhouna, loolu dama seetlu ne loolu moom, est-ce que amul lu ñuul loo ci rax? Parce que gaaw gi mu gaaw, dama gis ñu ko sangoo, ñu ñàkkoon, amuñu woon dara, mais bi ñu ko sangoowee tey bokk nañ tey ñi ëpp xaalis tey ci marché Ngiraneen bi nekk Touba. Sëñ bi, sangaayal wërsëg bi ngay joxe.
Alaaji dégg, nit ki ba dem ba tëju ba kenn lijjanteetu ko si àddina, dem ba yoratut, bu su ñëwee ma déclaré ko, ma tëji ko, incha Allahu taala. Lépp si Alxuraan la. Ndax maa ngi ak xam-xam bo dama ko leeral, ndax bu dee dañuy piraat. Su ma ko bindee ba noppi, am na garab sunguf yu ma yor yoo xam ni sangal la, su ma ko boolee boo koy laal tey da ngay xëy gis njariñ li. Léegi-léegi itam da ngay gis nit ndeysaan woo ma téléphone ni ma man day sama woo sëriñ sàng mu jox ma sangal goo xam ne 8 fan nga koy sango wala 7 fan wala masalan 9 fan. Man dama sango, dama joxe sangal gopp 3 fan. Te képp koo xam ne liggéey naa la sangal ba jox la ko, bu ma nee 3 fan nga koy sangoo, boo sangoo benn yoon, yëgoo nga xëy suba yëgoo dara soo yaram, su la neexee bu ko xam ne doo door a jariñ.
Cangaayal xaalis boo ko joxee nit 3 fan, benn fan bu njëkk bi rek day yëg dara.
Laalee tey suba nga gis njariñ laa wax kay. Du déggoo li ma la du àgg 3 fan yi, balaa 3 fan yi àgg da nga gis njariñ li commencé gis soppeeku. Bu fekkee da ngaa yoroon place, masalan nga xëy bu suba nga doo jaay, wala nga ab parking oto, oto mënu faa jógee, boo ñëwee ma jaay oto yi, ma jaay ko.
Sëñ bi nga ne?
Ma ne bu fekkee da nga ab parking la, parking oto, benn oto mënu faa jógee, bis boo ñëwee sama oto yi dana dem incha Allahu taala. Bu fekkee da nga ay pap ay teena yooyu jaay, wala lu mën a doon rek, bis boo ñëwee daa la jox loo xam ne day bis boo ko defee Yàlla la may xam ne nga xam suñu borom may na. Ndax Allah ji dégg ñaan dafa doon lu sax lu am. Man si loolu laay xeex. Li ma gën a metti mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba gëmatuñu ñaan. Ñooñu dañoo dem ba am ndeysaan, dama leen di yërëm. Ndax Allah ji dégg nit ki jaam bi ñaan rek moo ko mën a dimbali ak su lu mën a nekk nag. Waaw kay.
Ñu xam bala maa ñëw ci wàllum faj, parce que ku ne xam na ne faj li la ci Yàlla may, yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko. Dañu waxtaanee boole góor ak jigéen. Nga ne ma am na nopp gu may def, nopp gi ku Yàlla bind ngay dund mënoo koo dindi. Bu ma xasee ba boole ñaari nit bañ bëggante, kenn mëntu leen tàggale.
Xam nga loolu moo si gën a yéeme. Nit ki su ñëwoon si man, ma defal ko ak nopp, masalan dafa amoon nag borom këram problème, wala mu am ku ñuy bëgganteel, seen diggante am ak yàqu, ngir bëgg ma noobal ko, su ma ko noobee ba noppi, nopp googu amul sëriñ bu ko mën a seet ba gis ko, ba gis nopp gi. Ndax xam nga léeg-léegi nit dana dem si ab sëriñ, jigéen dem si ab sëriñ di seetlu, wala góor dem si ab sëriñ di seetlu, ñu ne ko yoree dañ laa def nopp sàngam, man nag sama nopp sëriñ mën koo génne si seet. Te képp koo xam ne moo xam góor nga, moo xam jigéen, moo xam jigéen joo xam ne dafa am borom kër, ànd ak borom këram sëy lu ëpp 10 at ak nangam, musul am bànneex bu ko ne si biirum néegu sëyam boobee. Bis bu ñëwee ba ma am la ma ko jox, ba mu jëfandikoo ko na ma ko waxee, day xëy sëy ba daal di am, daal di jàppandi, du mat 24 heures. Loolu du mat 24 heures. Bu dee koo xam ne itam masalan day ngoro rek, fu mu dem ñu dàq ko, góor wala jigéen, saa yee nekk ak nit ba am si moom yaakaar, ba yaakaar sa ab sëy mu am gàllankoor, la ma say jiital mooy seet ko ba noppi. Ndax ab diggante kat balaa ma say def lenn faaw ma seet ko ba xam doon na diggante bu amul dëppoo. Ndax alaaj dégg nit dana bëgg mbir, daj ci lu nekk, lu ne mu ñàkk ko si, lu ne mu daj ko si, jot si loolee daal di faatu, ñàkk ba kanam, wala mu jot si itam mbirum yëpp daal di mas a yàqu. Moo tax ab jullit wala ab doomu aadama lépp looy mën a bëgg si àdduna, saytu ko ba mu doon la gën si yow, rawatina mbirum soxna ak mbirum kër, rawatina mbirum oto. Yooyu daa mat a saytu. Waaye alaaj dégg nopp, gisuguma ku ma si yamal. Du ma nag maa ko fi dàq, waaye gisuguma koo xam ne yem naa seeg moom. Ndax maa fi dàq naa moom erreur la. Ndax suñu borom am na ñu may ñoo xam ña nga toog seen ruq ñu kenn xamu leen. Waaye de gisuguma gone gu ma dàq nopp. Ba si sama xarit mbokki sëriñ si, am na si ñoo xam ne ndeysaan dañu am seen benn wóor woo xam ne dañuy yàgg jëflante. Mu jàmbal leen lu mel ne mbirum nopp, ñu jim jim ba sonn, Yàlla dogal mënta antu. Dañ may woo ma dimbali leen. Ma dimbali leen ndax loolu dafa doon aajo joo xam ne du dugg sama nopp ñaari yoon, nit ki du ma ko jàmbat mukk, dama ko jàmbataat mbirum nopp. Waaw, loolu moom suñu borom moom si defal tawfeex. Mbirum nopp du ma si def mukk, def la ma def te répondre mënut a nekk. Waaw, loolu moom.
Ñu ñëw ci wàllum faj. Ku la xam-xam ne gàncax gi ak xob yi ak reen yi ngay jël di ko dëbbu, di ci boole Alxuraan di ci faj. Bokk na ci bi Sénégal yu bëri gën a tële muy hémorroïde ak ndoxum siti. Sëñ Cheikhouna, dama gis ngay faj hémorroïde ba mu set wecc ci nit ki. Yor naa fi lu tolloog ay 10 audio yoo xamante ni bu ñu ko émission mayoon ma teg ko ay témoignages yoo xamante ni ñii yaa leen faj ba ñu wér ci siti ak hémorroïde.
Alaaji dégg man Yàlla dafa dogal, xamal naa la ko keroog. Mbir mi ma nga xam Yàlla dama see nattoo, dama ko nattoo. Dama see am himma ju kawe joo xam ne noonu laa si doxee. Garab yi nga xam dinaa koy liggéey, li ma si génn di ko def si xaalis du génnaat. La ko sabab nag mooy doomu aadama yi nga xam dañ may yaakaar waxtu bu nekk, la may ëppal solo mooy seen aajo ju faju moo ma gën a di xaal lañ may jox. Ndax képp koo xam ne yoroo dara, woote ma dimbali la. Maanaam sama jëflante doomu aadama aju si mu ñàkk aju si mu yor. Nit ki mën naa yor ay millions yu dul jeex te suñu bopp dogal ñi maa moom ñu jëflante. Nit ki mën naa ñàkk a yor dara, ñu woo ma taxaw ko te Yàlla tax. Ndax dégg nga bu baax a baax. Waaw kay, mbirum garab nag dafa doon mbir moo xam ne ndax dinaa la man sama secret Alxuraan la. Lépp lu ma jox nit ki lu mu mën a doon, bas ba laytaay Alxuraan la, Alxuraan la. Ndax la tax ma dem sa garab ga, Alxuraan moom moo ko tegtal. Su ma demee sa garab ga itam la ma ko jënde, Alxuraan la. Waaw, nga xam ni Alxuraan dafa doon loo war na ma la ko xam léegi rek, lépp lay saafara. Maa farat naa fi kitaab min shay'in, baw dara, baw dara, lépp nga si biir. Te Yàlla suñu borom dama si dimbali ba ma gëm loolu te itam am si ay secret yu wér yoo xam ni dama ko tarbiyewu nag, jàng ko. Ndax ku jaar si loxoy sëñ Sidi Muxtaar ko man bi ma gën a jamono yàgg naa la ko wax, sëñ Sidi Muxtaar ma uuf tudd ma, tudd ma jëm, dénk ma sëñ Saliou, dem ma si loxo sëñ Saliou, ma dem xel ko jàng ji Alxuraan ba mokkal ko. Yàlla dogal ma am ak copte nag, dugg si àll bi di gëstu xam-xam ba suñu borom dimbali ma bu baax a baax a baax nag. Waaw kay, loolu nag na nga xam ne nii.
Kon ñaari butéel yi mooy butéelu lan?
Garab gii nga xam ne yor naa ko bii dana faj ndoxum siti, hémorroïde, ak koo xam dafa néew kattan, ak biir boo xam day yuuxu di jooy di solo air, da koy saafara. Moom dana fa dana garab gi bitir bi nga gis nii dana faj 19 jàngoro yu bokkut. Moom garab gii 19 jàngoro yoo xam ni da koy faj. Waaw, ndax gis nga yi nga ko composé, lii nga gis ni jar la, jar. Lii nga gis nii itam nawedaay la. Lii nga gis nii itam xorom pole la. Ak yeneen yoo xam ne suñu moo ko leeral. Yii mooy yi nga xam ne naa ko si wane nii rek. Yi nag suñu moo ko tudd ndax xam-xam secret secret la. Waaw kay.
Bu dee pot bu ndaw bi.
Bu dee pot yi nga gis nii nag, ku manqué puissance wala néew kattan. Waaw. Bu dee pot bi ku néew kattan moo ko tax a jóg. Koo xam ne masalan am na soxna waaye nag ndoxam dafa faible, dafa manqué, dana ko rempli. Wala koo xam itam day gaaw a yegg. Wala koo xam itam benn yoon la jaxasoo du mën a jaxasoowaat. Bu ñëwee dana ko saafaraal insha Allahu taala si kattanu Yàlla. Bu dee wàllu rab la nag, dañuy koy saytu ba noppi xam fa ñuy jaar ak yow. Bu dee da nga war a gën a sarax, ñu gën a ay sarax. Bu dee lu la war a liggéeyal si tur Yàlla, ñu liggéeyal la ko. Ndax dégg mu baax a baax. Waaw kay. Bu dee garab gi nga gis nii itam, garabu kattan la. Garab gi de si alay dégg, képp ku wóolu sa bopp bul ko naan. Garab gii ngay gis nii, doo gis genn si gone sëñ gu la ko génne di la ko won. War na ko si jëm suñu bopp ne gis waxtu boo ko naanee tey jii da ngay njariñu garab gi. Bii si wàllu kattan lay dox moom tamit gii nii. Waaw, gii day dolli puissance bu baax a baax a baax a baax. Ndax bépp garab bu ma la woon ne la nangam lay faj, yor naa si yeneen ay kat yu bëri yu bokkut. Waaw.
Waaye nag nañ ko su ma woowee ba noppi, balaa ma koy jox garab gi faaw ma seetu degereem fa mu toll, xam deretam doo xam attana ko mu déet. Ndax xamal naa la ni la mag ñi nga xam ne am nañ 95 ans waa am wàllu néew kattan duñ jug sama kër gi. Ndax damaa yor seen njariñ. Boo amee fukk at ak ñeent fukk at ak nutu sax 95 ans wala nga am 85 at ak juróom yu topp. Ba dem ba jàpp ne waratu am kattan. Di yëkkati sa téléphone nga woo ma nga xool incha allahu taala dana la delloo kattan gone incha allahu taala. Lépp nag si Alxuraan la. Loolu nag ci xam ne noonu nii. Waaw.
Sëriñ bi, bu fekkee ne nit ki dama seetlu ne.
Même hémorroïde.
Waaw, hémorroïde.
Hémorroïde.
Waaw.
Ku mu gaar.
Waaw.
Traitement bi une semaine la.
Une semaine la.
Waaw. Ndoxum siti itam traitement bi une semaine la. Waaye nag képp koo xam ne jàmm nga ñu hémorroïde, bu ñu lay jox garabu hémorroïde gi dañ la si boole garabu ndoxu siti.
Waaw.
Ndax hémorroïde nit ki mën ko am mukk te lu dafa am ndoxu siti. Hémorroïde itam dafa doon feebar boo xam ni dafa mat a saafara. Te itam ñi ko mën a faj bëriwut. Waaye Yàlla dimbali na ma am naa si garab goo xam ne day dégg.
Waaw.
Gii si la bokk. Garab su ndaw si si la bokk, am na goo xam ne mi ngi si biir. Gii ngay gis nii Butéel 1 litre lay doon, nga koy naan kaas 8 kaas 8 suba ngoon.
Waaw. Waaw.
Butéel boobee balaa jeex da nga taxale ko hémorroïde, moo xam interne moo xam externe. Ndax dafa am boo xam ne day dem, am ñoo xam day dem ba doon ab picc boo xam ne day nekk seen buntu demukaayu toilette bi.
Waaw.
Nga xam ne bu amee aju toilette bu demee day dem ba day gën a deret, day leen sonal lool. Am na góor ñoo xam fi nii hémorroïde rek mu leen te am doom, xam nga loolu.
Looy wax nii?
Am na si jigéen ñoo xam ne tam hémorroïde rek mu leen te am doom. Waaye képp koo xam ne ñaar yooyu gaar na la, moo xam góor ak jigéen, bu ñëwee danañ ko saafara insha allahu taala si kàttanu Yàlla.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikhouna Alxuraan mi ngi doon affiché, képp ku ko ci war dina ko jot. Sëñ bi, bala maa ñëw ci baat bi nga xamante ni da nga koy bind, nga ne lii ku ko xool doo dee ci at mi, lii ku ko xool gudd fan. Xalwa gi ngay dugg te koo ko duggal aajom faju laa bëgg nga ñëw ci ba pare xalwa gi.
Waaw, mbirum xalwa nag dafa doon loo xam ni man lépp lu may defal nit ki lu mën a doon, moo xam sangat la, moo xam lu mën a doon, damay seet jëmba bu jëmmam laaj ma soog koo sañ a defal. Waaye xalwa dégg dinaa gis naa gone yu yombal ko lool. Alaaj dégg ba xam ne xalwatu soo ko xasee dugal nit ki te xam fa ngay jaar, xam na nga ko defal ci xam fa ban xalwa nga ko dugal, kooku si àdduna du soxlaati dara. Xam nga loolu xalwa du lu ndaw de. Bu njëkk da nga daa gis mag ñi kuñ ko musaan dugal ay mbiram yëpp fa lay maasa jaar takk.
Waaw.
Te loolu ba léegi nag xam-xam boobu mi ngi fi. Waaye gone yi day léegi yomb nañ baatu xalwatu lool, waaye dëgg-dëgg gis naa ko wax ku toog fi naan xalwa te boo ko laajee dëgg-dëgg la may xalwa mënula ko wax. Waaw, dëgg-dëgg mënula koo leeral. Waaw, loolu maa ngi koy gis. Moo tax xalwa dafa doon liggéey boo xam ni xëjul si jënd ajo. Ndax boo ko dugalee nit ki te xam fa ngay jaar, mboolem ajo joo xam ne am na ko, jërum lay tuddal dara, lépp lay maase. Comme masalan yow nga am sab oto bu xaw ni yàgg nga ak moom, yóbbu ko nu nga koy waxate sax, def ko visite générale, nga xam lépp la ñuy saytu. Xalwatu noonu lay def ci jëmmi doomu aadama bi. Loolu nag nga xam ne noonu nii.
Kon mbokk yi ngeen seetaan en direct sëñ bi bind, te li muy bind nii nee na képp ku mu teg, képp ku ko xool doo dee ci at mi, képp ku xool lii da ngay gudd fan. Kon ngeen jàkkaarloog moom en direct mu bind baat bi, sëñ Cheikhouna Alxuraan. Zoom leen nag seen téléphone yi, zoom leen ko.
Bismillah. Xaatim bii nga gis alaji dégg madun képp ku ne ko jàkk bët doo faatu si at mi.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ku ko xool doo dee.
Képp ku ko xool doo faatu si at mi.
La ilaha illallah.
Lii nag xam-xam la.
Waaw, téye ko, téye ko.
Waaw.
Waa jàmm la ilaha.
Lii nag xam-xam la, lii moo di xam-xam.
Xool ma.
Nit ñi bu lay seetaan da nga demal lu leen a jariñ.
Sëñ bi xool ma.
Waaw.
La ilaha.
Képp koo xam ne yéen a ko jàkk bët at mi doo si faatu.
Te sëñ bi noonu nga mënee seet.
Dégg man damaa ba ma toll si jàng damaa jàngi woon, damaa yor xam-xam, amantuma xam-xam de. Nee naa la fii ma toll nii mën naa fi tari Baqara ba naa si te duma ko xool, te loolu di xam-xam, Alxuraan lépp nga si biir. Te ba ma tollee si gëstu itam damaa gëstu ji woon, ndax yàgg naa fi tudd góor goo xam ni ba may taxaw ak moom am na 104 at, muy 104 cent ñe maanaam 104 104 ans. Te Alaaji di góor googu baa xam ne maanaam ab chrétien la, mi ngi dëkkoon Ndofane googu nekk côté Joal. Tax na ma lu ma 8 weer yoo xam ne gëstu sama xam-xam moo ma taxoon a jóg.
Xam-xam yu mel ne yan xam-xam?
Bu ñuul. Waaw.
Yu mel ne wàllu lan?
Ni ma gëstoo mbirum nuuraani yu di xam-xam bu leer, noonu laa gëstoo zulmaani yu. Ndax yàgg naa lay wax ni la Alaaji dégg nit ku takk xala fu mu mën a nekk si àdduna bi, su ma jokkee moom téléphone si bis boobu danaa teg xala gi ak fu mu mën a nekk si àdduna.
Ak lan?
Mbirum xam-xamu weñ. Yàlla suñu dama si dimbali, loolu lépp si góor la ak gëstoo. Li ñuy wax zulmaani yu, Yàlla dama si dimbali, ndax maanaam ni ñu ay jullit di yaakaare di ay maanaam jullit ay tubaab ay nasaraan dañuy yaakaar, te ñoom nasaraan bu la yaakaaree mënoo jaar di li jëflante ak ñoom di jaar si wàllu Alxuraan, am na faneen fa war a jaar ñoom. Mbirum nopp dama si jëflante tubaab yi bu baax a baax, te loolu zulmaani yu si laa jaar ak ñoom di xam-xam bu ñuul. Ndax dégg nga bu baax a baax. Waaye ndax maanaam man damay wattandi ko nit ki woo ma yaakaar ma ba noppi jàmbat ma aajoom jooju Yàlla dogal mënu ma ko, moo tax dama gëstu lépp lu ma gëstu, gëstu naa ko. La sëñ Cheikh Mbacke genn fa daal wax ne xam-xam benn bonu si, li bon kay mooy xam lu bon te di ko def, waaye xam-xam benn bonu si. Moo tax Yàlla dimbali na ma ba lépp lu ma gëstu si wàllu xam-xam gëstu naa ko nag ba toog insha allahu taala.
Lamb ji Sa Thiès Eumeu Sène, combat bu rëy ngoog.
Waaw Alaaji dégg day maa ngi lay jéglu, waaye nag Bul ma jëkk am ko dama laaj ci wàllu lamb li jëm si mpo. Lamb alaaji dégg dafa xaraam si niñ ko defee nii.
De lamb dafa araam.
Te képp koo xam yaa ngi koy doolee wala nga si jàpp, yaa ngi jëfandikoo lu xaraam. Képp ku ko dina alal bi, yaa ngi dina lu xaraam. Te man nag ab jullit laa, di nitu diine, nit ñi dama yaakaar si leneen ak leneen. Sa micro bi nga ma dégg, ñi ma toog fan, ñi toog jàkkaarloo ma dama seetaan, xaaruñu ma may wax si ko daan ak ku daan, xaaruñu ma wax si lamb ji, ndax loolu du sama domaine. Aw ma si lu may wax, xaw ma si xam-xam. Te bul ma laajate lu jëm si lamb nag.
Ñu bàyyi la ko nga tàggatoo ak askan wi lay suivre.
Loolu yàgg naa ko wax, maa ngi lay ñaan si Yàlla, maa ngi lay ñaan ngir boo ma dëkkati micro, bul ma laaj lu jëm si lamb. Su ma bul ma laaj jëm si football. Yooyu amu jotam. Wàllu musique itam bu ma laaj yu si jëm. Ndax baa xam ne yàgg naa la ko wax, musuma taxaw fu ñuy footballé ab terrain.
Ah bon?
Mus barke alxuraan.
Mosoo football?
Musuma dégg, man xawma yooyu. Man ba ma nekk gone, mbir mag laa daan fooyee. Ba ma nekk si daara ji, xam nga ma daan woowee? Paa bu gàtt. La ko sabab mooy sama at daa néew la, da dama def yëfi gone. Poy yi, yëfi gone yi, ay bërëg yooyu jotuma see jaar. Fi ni stade bi ñuy bëree, manqué waat si jëm sama diggante sama borom, musuma sàtt sama tànk stade bi ñuy bëree. Kon nag yeneen ya sa topp yu ay fi ñu woyee ak musique yu tax yooyu moom xawma ko. Kon nag yooyu bul ma ko laajati. Soo may laajati, dee ma laaj lu njariñ, lu jariñ askan wi ak lu leen dimbali, ndax loolu moo tax nit ñi dama seetaan. Waaw, kon nag maa ngi fa wàcce fa sama kaddu di wax wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan tey la ñu dalaloon, doon def ak moom entretien ngir yaatal xam-xam, ngir bëgg Sénégal yëpp jariñu. Muy borom xam-xam di koo xamante ni ku maîtriser alxuraan la. Mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.